Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen nuyu baax yéen ñi nga xam ne yéen seetaan suñu seen bi. Dañu ñëwaat si actualité bi nga xam ne instant bi mi ngi xew fii Sénégal entre deux artistes sénégalais, kenn ki di Wally Seck, kenn ki di Sidy Diop. Waaye nag nekk benn actualité boo xam ni jaaxal na ñu bëri, nekk benn actualité boo xam ni neex na ñu bëri, ni mu neexee ñu bëri noonu la méttee ñu bëri, parce que saa bon xoolee ñoom ñaar seen diggante ab benn concurrence bu métti moom moo si xew. Ñii nag ñi ngi naan ki nga xam ne mooy Sidy Diop moom mooy topp Wally Seck. Wally Seck lu mu def Sidy Diop bëgg koo tontu, te Sidy Diop noonee passé noonu la def. Ginnaaw ba nga xam ne Wally Seck génne na ay son, maanaam ñetti son, benn bi mu ànd Seck yi nga xam ne mooy Viviane, beneen bi ak Samba Peuzzi, beneen bi moom kese moo ko def. Ginnaaw ba mu génnee teaser son yooyu noonu, teguñu si ay minutes, ki nga xam ne mooy Sidy Diop daal di génne son, ay son yoo xam ni da nga siy tontu kooku nga xam ne mooy Wally Seck, ay tontu yoo xam ni da ngay xam ni kii Wally Seck lay defar lay waxal comme ni ko nit ñi fogee. Waaye nag ñu bëri benn affaire jaaxal na leen, ki nga xam ne mooy Adamo, pourquoi pas mu dugg si combat bi ba si ba féetee côté Wally Seck, daanaka moom muy saaga ki nga xam ne mooy Sidy Diop, naan Sidy Diop mooy toppandoo moom daal di féetee côté Wally Seck, parce que Adamo moom son xoolee toujours moom day wax ni moom ab faramaan la, te moom su ne ab faramaan la day jàppal ki nga xam ne mooy Wally Seck. Adamo comme ni ñu koy waxee dafa nekk koo xam ne moom nee na si boppam dafa bëgg Wally Seck, ba Wally Seck képp ku ko nar yàqal mën na taxaw dara dagal ay saaga comme ni mu ko doon defee. Gis ngeen ba mu amee jafe-jafe ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, moom Wally Seck, Adamo ba mu génnee saaga ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, ay saaga yoo xam ni nekk na saaga yu ñaaw, donte ni nag saaga yi moom kenn rafetlu ko, parce que saaga moom nit ki mën ngaa fajee sa mel neneen si ni du saaga. Waaye nag Adamo nekk na koo xam ni Wally Seck nit ak koo mënti doon, saa boo ko waxee dara moom dina génn de daal di jëkkati ay wax yu ñaaw teg ko sa kaw. Nekk benn affaire boo xam ne jaaxal na ñu bëri, parce que Adamo dafa nekk koo xam ne moom nee na dafa bëgg Wally Seck, mais bëgg boo xam ne kenn xamul nu mu fa demee. Kon gaay mi ngi noonu, diggante Sidy Diop ak Wally Seck nekk diggante boo xam ne nag jaaxal ni ñu bëri. Waaye nag ñoom ñaar ni ñuy def muy Sidy Diop ak Wally Seck mën nañoo wax ni concurrence, te concurrence dafa baax. Concurrence mën nañoo wax ni affaire boo xam ne amul concurrence, affaire boobu du mën a avancement. Mais concurrence tamit soo koy def nga def ko si ay anime yu nice, mais pas si anime bu ñaaw, si anime boo xam ni nit ñi sax dañuy dema dema dem ba commencé bàyyi musique Sénégal si. Te ñoom ñaar foog naa ni ñoom ñaar ñëpp suñu duggee si musique Sénégal mooy pour musique bi jëm sa kanam, musique bi mën a egg foo xam ni mosu kaa egg, te musique bi nga ngay déggu di si am jàmm, sa xol di si neex, moo tax ñu naan musique, mais pas ay fitna moo tax ñu naan musique. Kon gars yi mi ngi noonu, abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi te ngeen partagé ko. Jaa ngeen jëf.